Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ji ci alxames yemook 26 ci weeru mai atum 2020, fii ci complexe Nasr Xaq bil Xaq, ki nga xam ni mooy imam Mouhamed Niass, nekk président association Solidarité des serviteurs de l'islam, jot na ab ndimbal bu jógee ci réewum Arabie Saoudite awee ci turu association bi, ci turu jigéen ñi. Ak association bi nag mi ngi ci 14 régions yu Sénégal, rawatina ñi nga xam ni ñoo nekk ci diaspora. Ñi ngi gërëm bu baax a baax ki nga xam ne nag mooy buuru Saudiya, waaye it di gërëm son excellence le président de la République Macky Sall.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala habibina Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala, wa baad. Fatashakuraati wa taxiyaati أوجهها إلى خادم الحرمين الشريفين أدام الله عزه وولي عهده الأمين الشيخ محمد بن سلمان آل سعود حفظه الله ورعاه، بدوام جهده في مساعدة والدعم وخدمة المسلمين في جميع أنحاء العالم، وخاصة السنغال، بمرافقة أخيه وشقيقه السيد الرئيس الحاج ماكي سال حفظه الله ورعاه. وأنوب عن الجميع بالتقديم الشكر والدعاء الصالح لهما. عاش الإسلام وعاش خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الشيخ محمد بن سلمان أطال الله بقاءه، والسيد الرئيس الحاج ماكي سال. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp ci àdduna bi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq. Ñu ngi woon fii tey ci markaz Nasir al Haq bil Haq di nangu ndimbal yoo xam ne mi ngi jógee ci mamlaka al arabia saudiya, jaar ci loxo président de la république al Seyd Al Hadj Mouhamed Macky Sall. Yal na Yàlla yàggal ko suñ kanam. Mu agsi tey ci bés bii fii ci markaz Nasir al Haq bil Haq, mu nekk wajba kaamila, comme ni ko oustaz waxee, ceebang ci, diwlinang ci, fëriñang ci, lépp loo xam ne dina dundal doomu aadama mi ngi ci. Ñuy ñaan ci li ñu Yàlla wax ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Te jàngal nañu ne man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla. Te wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ci buntu boobu la ñuy waxee. Ñi ngi gërëm mamlaka al arabia saudiya ci dimbal yi nga xam ne mi ngi koy dimbali adduna bi, rawatina Sénégal, comme ni ko Yàlla waxee, wa taawanu alal birri wa taqwa. Ndax ñun bu ñuy julli ñu ngi jublu saudiya ci xibla ga, waaye tamit gis nañu ñoom jàppale wuñu ci julli kese, waaye tamit soxla yi nit ñaa ngi leen ci jublu, ñu ngi koy faj. Yàlla na Yàlla fay leen. Ñu ngi gërëm bu baax suñ xarit, suñ soppee, président de la république Mouhamed Macky Sall, mi nga xam ne mi ngi defar relation Sénégal ci alamul arab bu baax, bay jokkoo buur yi, ba ñuy jàppalanteeg moom. Ndimbal googu di agsi ci daara yi, di ko wax ne ko daara yi kontaan nañ. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla li mu bëgg ci réalisation yi nga xam ne bëgg na ko def ci réew mi, Yàlla na ko ci Yàlla dimbale, Yàlla may ko ci ndam. Projet yi nga xam ne ubbi na ko mu ñeel ndaw yi, Yàlla na ko Yàlla mottali ci loxoom, ci ni mu ko bëggee, ci ni mu gën a rafetee. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Yàlla Yàlla musal ko, Yàlla Yàlla wattu ko, Yàlla na Yàlla may ko tawfiix, may ko tawfiix, may gouvernement Sénégal yëpp tawfiix ci barke markaz Nasir al Haq bil Haq yi, ci barke laa ilaha illallah, ci barke saalihiina yi, ci barke awliyaaw yi, ci barke ambiyaaw yi, ci barke lépp loo xam ne Yàlla mas na ko barkeel. Yàlla na Yàlla dimbale suñu président monsieur Mouhamed Macky Sall. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokki jullit ñi, mbokki àddina bi ñuy seetaan, ñu ngi nii tey toog ci complexe bu mag bi nga xam ne mu ngi tudd Nasiril Haq bil Haq, nga xam ne al imam Cheikh Mouhamad Omar Niass mooy ki ko taxawal fii ci quartier bi nga xam ne mooy quartier Almadies ci Dakar, muy quartier bi ñëpp xam. Complexe bi nag tey dafa am ndimbal lu rëy loo xam ne mu ngi koy recevoir, di ko réceptionné, yegg si na ci suñ loxo léegi, bàyyee ko ci imam. Ki ñu ciy njëkk a gërëm mooy ki ñu gën a jege, mooy président de la république, monsieur Alhaji Macky Sall, ndax mënoon na koo jëmee feneen, waaye mu jëmee si ko ci alxuraan, jëmee si ko ci daara ji. Moo tax bi mu yegsee daara ji yëpp a kontaan, ndongo yi bég nañ, ñi nga xam ne ñoo saytu wàllu njàngale mi, oustaz bi nga xam ne moo jiite lépp mu ngi nii toog ci sama kanam, nga xam ne tey mën nañoo wax ne kii président d'honneur rek la, waaye directeur école bi moo toog nii ci sama kanam. Ñu jot ci ndimbal li. Ndimbal li nag mu ngi bàyyeekoo ci Xaadimul Haramayni Sharifayni, nga xam ne mooy serviteur les deux saintes mosquées, muy Salman, maanaam buur bu mag boobu tudd Salman Ben Abdul Aziz Al Saoud, ak prince héritier am Cheikh Mohammed bin Salman. Ñu leen ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale leen, ndax seen dimbali ñuy def ci àddina bi mu ngi partout dans le monde, rawatina nag Sénégal. Ah, ñu ngi ci ko ciy gërëm, di gërëm président Macky mi nga xam ne loxoom gudd na ba fu ndimbal lu baax nekk rek dana ko jëli, te bu ñëwee da koy yéene réewam. Di ñaan Yàlla seen relation ñoom ñaar réew yi, comme ni ko imam waxee, Yàlla gën koo dëgëral, gën koo baaxal. Tey tamit seen ndimbal yi ñuy def ci loxo jullit ñi, jëmee ko ci jullit ñi, Yàlla gën a oyofal seen loxo, gën leen koo man loo. Jullit ñi ñëpp ñu ngi kontaan. Moo tax imam tey mu wutu mboolem jullit ñi ci réew mi, rawatina ilimaan yeeg association islamique yeeg, dégg nga, daara yeeg école arabe yeeg ñëpp daal, ak ñi nga xam ne wuy sàkku lañ di soxla, ndax lii xale yi daara ji danañ ci jëfandikoo comme dundu, waaye tamit dañ ko fas yéene tasaare ci képp koo xam ne soxla nga ko, mooy woy lompoñ yi ak jirim yi ak woy ñàkk yi, ndax ñoom bit boobu moo tax a gën sax ñoom ñu koy joxe. Loolu danañ ko oote incha allah quartier bi yëpp ak yeneen quartier yi. Koo xam ne ndimbali mën naa àgg sa loxo rek ba muy jeexee tàkk rek noonu la, ndax imaam ci boppam ci propre moyen am léegoo-léeg dafay génne alalam ci tabaski yeeg tamxarit yi ak korite yi, di joxe alalam di ko jox jullit ñi. Loolu fekkee naa ko man ba tey, ndax amul dara lu ñuy def fii te du damay bokk ci loolu, ndax man membre laa ci complexe bii nii, membre fondateur laa ci complexe bi. Moo tax lu ma ci wax rek lu ma xam la. Loolu at yëpp ci la imam ne. Kon suñ demee ba président dugal ci loxoom loolu, ñu ngi koy ñaan mu gën cee dugal loxoom, te xam ne fii moom lu fi jaar rek bu fekkee ngir Yàlla la moom dana àgg ci waay Yàlla yi. Loolu daal lañ amoon kàddu yoo xam ne ñu ngi koy wax, di ñaanal imaam Yàlla dëgëral ko, dëgëral jàngalekatam yi, xale yi mokkal alxuraan gën koo mën a mokkal, ñiy jàng diina gën koy jàng, ñiy jàng leneen i tamit, parce que fii fànn yëpp lañ fiy jàngale. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla yi tamit, di xamal réew mi ne fànn yëpp lañ fi jàngale, di oo koñ bi ak ñu dul ñoom, di oo Ndakaar yëpp, di leen wax ne complexe baa ngi fii ci Almadies, soriwul gendarmerie bi, di Naasiril Haq bil Haq, di jàngale diina, di yar nit, di def éducation bu rafet rafet, di éduquer xale bi, jàngal ko, defar jikkoom, xamal ko itamit ci niveau bu kowee kowee nag moom la ñuy jàngale fii, ndax oustaz yi fi nekk Yàlla may na leen xam-xam bu bëree bëree bëri, te imam mu ngi jàppalante ñoom. Loolu daal lañ bëggoon a seedeel àddina bi yëpp, di wax ne bég nañ, kontaan nañ, di ñaanal président Macky Sall, di ñaanal tamit gouvernement am, ndax ñoom itamit ñoo koy encouragé ci lii, collaborateur am yooyu wër ko, di ñaanal itamit Xaadimul Haramayni Sharifayni muy Salman ak wali Adam mooy presse héritier am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. صدق الله العظيم.
Mu ngi noonu mbokk internet Nassirou TV, comme ni ngeen ko gisee, macha Allah, ni ko imam Mouhamed Niass waxee si li nga xamante ne moom mooy ubbi gi nga xamante ne def na ko, muy xéewal yi ngeen gis nii, macha Allah, muy ay berne yu am solo, muy teraanga goo xamante ne ni mamlaka Arabia Saoudia indil nañ ko fi. Waaye nag jaar ki nga xamante ne mooy suñu kilifa di suñu njiit, mooy Alxaaj Mouhamed Macky Sall, muy koo xamante ne njiitu réew mi Sénégal, muy koo xamante ne macha Allah njiitu réew bu ñu naw la, bu ñu naw la fii ci bi Sénégal. Waaye tamit boo demee Saoudia tamit da ngay gis macha Allah noonu la fa mel. Kon incha Allah ñu ngi sant di gërëm ñëpp si turu al imam Mouhamed Niass ak si turu markaz Nasirul Haq bil Haq. Kon tabaarakallahu, foofu rek la ñuy xanaa di yamale li nga xamante ne moom mooy kàddu yi. Naskarukum antum jamian bi lisaani imam Mouhamed Niass wa bi lisaani hada al markaz, markazu Nasir al Haq bil Haq. Naqulu lakum shukran lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.